Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu xaq ci toogaay bu yàgg bi. Di leen ñaan itam ngeen taaxirlu tuuti, ñu dikk ak yéen ci ay baat yu sell, génnee ci xalima ku sell, muy suñu maam Cheikh Ahmed Tijani. Mu way ko itam ku tedd di suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Allah, Allah.
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيئا إلى آخر الدهر. Suñu baay ci diine, ci tariixa, ci xaqiiqa mooy Sëriñ Babacar Sy. Donte mu ngi ci bàmmeel, bëggante nañu ak moom, muy suñu maam Sëriñ Babacar ba faw, ba faw, ba faw.
لمن أنتمي إن لم يكن بجنابه، بمن أهتدي إن لم يكن بأبي بكر. Ani ban gannaaw moo ma antal di ma boot bu dul bu Sëriñ Babacar? Kon ani kan laa war a roy ku dul moom? Ndax wolof dafa ni ku war ñey ba wàccee, loo warati rekk xeeb ko.
خلالك جوى القلب يا طير حبه، فبيدي بخير وشفر أشد الطير. Billaay Si Malick, suñu jëmi xol wéet na ci yow. Piccum cofeel bi naawal ba mu neex la nga tag, nga tag toj ndenu coono bu texe. Cey suñu maam dem na yóbbaale cofeel.
لطيف لطيف بنا في النفس من روح ذكر وألطف من خوفيهما نكتة ذكر. Wallaahi, lu neex la ci ñun, ci ruu ak ci bakkan, ñuy fàttaliku suñu maam, te kat xamuñu fu ñu xamante ñun ak ñoom. Moo tax waykat bi dane xale yu juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm. Koo ci waxal mu ne la mbayay sama maam. Wallaahi Mbay Si Malick, yaay suñu maam.
يزيد علينا أخذة وهو خائب، وأكرم به من غائب وهو بالهجر. Faatum maam Xalifa dafay yokk ak jàpp su ñun, ndax ki ko rob si bàmmeel ñëwaat fekk ko mu toog. Moo tax yëguñu sax ak faatum ñun xale yi, te génération bu ñëw ci ànd ak.
فتنعش فتنعش محمودا ومات محمدا، وفي حالة يهدي وفي حالة يقري. Jëmm la boo xam ne juddu nañu koy tagg, mu faatu ñu di ko tagg. Moo tax yenn saay boo ñëwee fekk ko muy gindi jaami, waaye yenn saay tamit boo ñëwee fekk ko muy teral jaami. Aa, kooku mooy suñu maam Sëriñ Babacar Sy.
Wallaay ndeysaan, tarabba ala hatayn irsan wa nashatan kariman wa fi hatayni ramzun min ashirri. Ñaax yooyu si la yaroo, dund si, màgge si, tedd si, ba am si secret bu rëy. Kenn du suñu maam Serigne Babacar Sy. Wallaay ndeysaan, moo ne woon bugguma ndóobin, bugguma naat, tóor tóor bii rek laa bëgg, muy daayiratul mustaashidin wal mustaashidaat. Billaahi mooy suñu maam.
Ahilla yaa in axsantum xayra wuslihi fa duunakum ahdi wa duunakum wisri. Yéen samay xarit, bu dee rafetaloo leen jëm de ci maam Xalifa, dem leen ma dem. Waaw waaw, ndax maam Xalifa dàkk fi, raw fi, yàgg fi lool te yàqu fi. Sidi Faagay Demba mu si jawaar si, billaahi nu ñu mel yaa ko def si ñun. Si Bakareek dara maan aram loo kumba caam si, ku la bëgg ak nu mu manti mel moo gën ki la bëggul. Kon nag ku rafetalul jëm de si moom, demal ma dem. Waaye yéen samay mbokk, bu dee rafetaloo leen jëm de si Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy Al Maktoum, dem leen ma dem.
Balaawun ala ahli tariqati sutuhu bi xawlin min alxibri lazi haza mul xibri. Merum Xalifa de balaa la bu rëy ci tarixa bi, maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Alim Gueye.
Waqaana bihi rrahmanu kayda aduwina wa naja bihi l ashab min habdati sarri. Si barki maam Xalifa, Yàlla nañu Yàlla musal si suñuy noon.
Bil ahmada bil mahmud bil hadm bil rida wa bil mustafa bil muntaha bil hudal badri. Si barke Ahmad Mahmoud Hatm Rida, si barke Mustafa moom mi ñu tànn, bil muntaha bil hudal badri. Li ma lay ñaan maam, xam nga ko. Taalibe ngi yalwaan lu mu añee, waaye sutu ngi yarwaan ngir gis maam. Cofeel metti na, rongañ yaa ngi tuuru, waaye bëti gisul kenn ku dul maam Xalifa.
Wallaay ndeysaan, looloo tax suñu maam Cheikh ne ko kafaana libaasal xayri an kaana aduhu ladayna saniyan fi libaasin minal xayri. Ak mbubb yu nekk ci àdduna yépp, dem jël mbubbu kóllëre bu Sëriñ Babacar Sy, denc ko ci suñu suufu waxande xol, moo ñu gënal àdduna ak li ci biir.
Ramaa ramaa fasaaba sayda kulla isaabatin. Wallaay ndeysaan, walam yabqa illa nuxaabira bi shukri, walam yabqa illa an nuxaabira bi shukri.
Rëbb bi sànni na fitam àll, njaay àll bu mag. Rëbb bi sànni na fitam, jàpp njaay àll, njaay àll bu mag, daani ko daaneel ko ci kër gi, ñépp lekk. Waaye boo xaree biir ba, waay waay ndeysaan, fekk ca or, na nga xam nañuy téye or ba. Looloo waral maam ndaan biiru mbaam njaay àll mooy koomu fitu xale ya.
Samahatuhu, samahatuhu tu'nil muridina an nadan wa rafatuhu bil muminina ani shayri. Yaatug suñu maam Xalifa Ababakar de ëpp na bépp njabootam, te ñeewantal gim ñu ñeewantal nag xaj nañu ci ñun ñépp. Xam naa ni kenn nga, amoo moroom ci Malik borom bonekaare bu jubba, masu ko wengal ba di ko jengal. Góor gi ci reeju neex ja, sàkkare yàllam bu jekk ba, macha Allah. Kii moo ne woon su ma doonoon doomi kaañ duma teree doon nu Maodo. Wallahi, l'hasard n'existe pas. Doon nga sa baay ba Maodo, Cheikh al Khalifa, xalifatu bayna samawati wal ardi. Ku la am du am keneen, ku la làmb itam du daj keneen. Maam booy, yaay borom diine ji.
Yamin tansa yaminaka daiman abal fadli maali xayra zikra min zikri. Sa loxo ndeyjoor bi, sa loxo ndeyjoor bi. Ma doon jox tariixa bi ci sa loxo ndeyjoor bi, yow Serigne Babacar Sy. Kon ani kan laay fàttaliku ku dul yow suñu maam, ku dul yow suñu maam?
Waaw, loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne suñu maam Cheikh Ahmed Tijani moo ko wayoon suñu maam. Kan la ko wayoon? Suñu maam Babacar Sy radiallahu taala anhu, borom inna nii xadd kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari. Sàngalaan borom Tiwaawan, ku di soppeem jëflante na ak yow ci baatin. Gaaw leen jokk ci moom, may yaa ngi nii ne xasar. Waaye le 25 mars bi 57 bi, ku ne xam ne ko ni abuna Abubakrin wa in kaana fi l qabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri.